Amiin.
Jërëjëf. Xëy na daa gis beneen xale si koñ bi mu bëgg a takk rek.
Waa Kaliphone, loo xewle woon tey ba dëkk bi yëngu nii?
Ah, ñoom Kounkandé fi teewoon ak gars yi yëpp.
Man yëguma.
Courtier Mamani. Mais ñu ngi ñëwaat ci yow, Pape Mbaye, parce que sëñ Abdoulaye Diop
Dama nekk ci gym bi nii di entraînement, dama commencé waat entraînement bi.
Waaw, léegi tegal foofu sa baaraam.
Waaw, may ma benn 5 minutes ma siif après ma
Non, sëñ Abdoulaye Diop Khass dafay yàgg, may ko mu wàcc.
Xaas, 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 xaas sama goro la de, maa ko may jabar, maa ko may.
Waaw, mais kilifa la nag, warul yàgg nag yow it.
Waaye xale bi dugg sànq di ko bomb ay bal, ci moom laay jëm.
Dafa am ku ko fi bomb bal.
Laay lay la laa xale yu xale yow ki dugg ne la mathématique, ki borom mathématique bi.
Waaw.
Ah, yow tamit nee naa la.
Téléphone billaay, déggoo sax lu mu wax.
Sëriñ su ndaw si laa la ne duñu jub gàcce te duñ ci sóobu. Ñoom ñëpp a yem, ñoo pettaawkat yi. Pettaawkat yi wàcc ak yi yéeg ak ñëpp, sëriñ yi duñu jub gàcce te duñ ci sóobu. Xamuñu dara, mënuñu dara, jànguñu dara. Ahmed Cissé, yow maa ngi lay nuyu naan di te kooba bara joobi. Sëriñ yi xam nañ ni wuyu nga, bandi nga te dangaa capable, moo tax ku ci yéeg neexal la ne la sëñ Ahmed maa ngi lay
Kasongo yeye.
Yaa ngi dégg Kali, man li ma gën a metti ci affaire yi mooy Kaliphone, lii dafa daw yaram. Ay xale yu ndaw bu njëkkoon sax bu ñu nee sëriñ, paa yi ñooy dajaloo. Lii dafa daw yaram. Paa yi ñooy dajaloo, yaa ngi dégg, ñu teg leen ñu sol seeni dara, def seeni kurus, bejjaaw ba weex tàll. Waaye léegi Kaliphone, dëkk bi dafa toj, xale yu ndaw yu war a dem liggéey ji, nekk seen diggu ndaw, amaguñu sax 30 ans yu mat, toog lal seeni sijaada, gàddu seeni kurus, jël seeni xar ak seeni bëy ak seeni hippopotame nag lu ne ñu def ko, naan ay sëriñ lañ te waxuñu benn dëgg, dañuy fen. Ñoom ñëpp a yem, li leen Pawlish Mbaye wax rek a yem, mburu kof ko fëriñ. Tey lii ñu wax naan Jomaay da leen waroon a jël tegal leen gaynde ak nangam, Jomaay waru leen a jël tegal leen gaynde. Jomaay moo war a def luwaa boo xam ne ku fi génn ne sëriñ nga, ñu jël la tëj la ci kaso bi. Parce que ñu xola dañuy gën a yàq xale yi. Parce que xam nga lu tax xale yi nga xam ne ñu ngi jóg, Sénégal dafa metti, réew mi kenn bëggu faa toog. Bërki démb bi espagnol yi wootee ne dañoo bëgg ku ñu sepp, ku ñu wittil sañu tamaate yeeg sañu kaani yi, dëkk bu ñu dem ci Afrique nga saaga leen ndey. Sénégal dong la ñu ñëw, ñu ne leen ñëw leen, wittikatu tamaate yaa ngi nii. Keroog ba ñu wootee ne am na espagnol yu bëgg ku leen wittil tamaate, sénégalais yëpp a dem, nga gis paa yi sax taxaw yor seeni passeport, ay paa yu am 95 ans, ñii yor yat, ñii toog ci puus puus ne dañoo bëgg a dem witti ji ay tomate. Nga xam ne dëkk baa metti, dëkk bu metti bu mel nii nag, nit ñi gëmunu Yàlla, ragalunu Yàlla, problème yi bari. Ku ci nekk sa problème foog nga ne sëriñ moo ko mën a faj. Ku ci nekk sa jaaxle foog nga ne sëriñ moo ko mën a faj. Xale yi ndaw war a dem jàng ji, war a dem wuti métier, ñii war a dem defi mécanicien, ñii war a dem defi soudeur, ñii war a dem defi maçon. Ku ci nekk rek yaa ngi taal sa TikTok, taal sa réseaux sociaux, toog naan mën naa faj, mën naa nangam, te mënuñu dara. Ñoo gën a feebar ñëpp. Ñoom ñi naan dañuy faj, ku ci nekk yaa ngi jàmb kel gooy naan, ku ci nekk am nga comprimé boo xam ne dañ ci bind lundi bii ngay naan, mardi bii ngay naan, mercredi bii ngay naan. Ñoo gën a feebar ñëpp, parce que feebar weesuwul nga tiim doomu aadama naan ko da nga koy faj. Feebar weesuwul nga tiim doomu aadama naan mën nga koo faj, te ñoo gën a feebar ñëpp. Keroog am na benn sëriñ boo xam ne dama dugg ci TikTok bi seetaan ko, mu naan man feebar bu ne mën naa ko faj, feebar bu ne mën naa ko faj, te loosam waa ngi am, ŋaamam yaa ngi am benn luy neewi loo xam ne nii mu mel ni ku bëñ bi doon metti 100 at. Mu leer ma ni kii
Mbaye, bul fàtte ne yaa ngi entraîné te 5 minutes nga ñaan Abdoulaye Diop Khass dafa war a ñëw.
Dimbali ma yow, bàyyi naa la Kounkandé mi la tëggal biir si génne la Sénégal, fay ànd laa buri indi la bëba sa bëm. Kenn du Kounkandé. Kaliphone nag neexul ba neexul, waaye kenn du Kounkandé. Sama xarit bi.
Ngo mbona wewe. Mbona wewe.
Kali Kounkandé dama ko bëgg.
Mobali nanga.
Yaa ngi dégg.
Songo mbona wewe.
May ma waaye Cheikh Ahmed Cissé, da nga mën a ruubee. Bal bi la Kounkandé jox neex na. Kounkandé, man Mbaaya maa la bëgg. Xaw ma kan laa dajeel Gàmbi mu paas ma Kounkandé, ma wax ak moom, waaye man dama ko bëgg te Yàlla tax. Man dama bëgg Kounkandé, man Kounkandé moo may daaneel. Waaye buy wër dulkati ndaanaan bu am fit te am confiance ci boppam rek, jàppal Kounkandé. Kung laay wër man. Man Kounkandé ma ko fekkoon ci laay bi, dama koy may xaalis. Daral na ma, ma ni ko yëf naa la 1 million.
Kung bul génn mukk di tàggasanteeg man, bul ma defal vidéo, bul ma xas, bul ma saaga, dama la bëgg. Parce que da nga am fit. Kung da nga capable ba pare, kung da nga gëm li ngay def. Xam nga de maa ngi yenu ay weñ kali ba ci kanam.
Yàlla baax na. Sëñ Ablaye Diop Xaas dafa nekk appel. Sëñ Bamba, loo bëggoon dolli vite fait? Ah, sëñ ba Ablaye Diop ñëw na, ñu mën ko yow. Sëñ Ablaye, ñu ngi lay nuyu, boo ubbee sa micro foofu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, ñu ngi lay ziar bu baax, sëñ bi.
Kali, maa ngi lay fay di.
Baa yéen a ngi si jàmm?
Kontaan ci, waaw, sant Yàlla, alhamdulilah, di kontaan ci live bi.
Jërëjëf, coow li nee na kóor de, sëñ bi.
Defe naa bi may dugg sànq, dama la bind ne la Sidi Ahmad Cissé moo tax ma dugg. Wax naa, defe naa loolu laa la bind message.
Si si.
Yéeg ca commencement ba sax la woon nag, wax dëgg Yàlla, ndax li tax mooy, xam nga Ahmad, ndeysaan, Ahmad, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Xaas.
Di ziar ñu dugg, ñu dugg wàcc ak ñu duggoogul ak ñëpp, maa ngi leen di nuyu ñoom it, macha Allah. Di wax rek, Kali, xam nga Ahmad dafa wax wax bu am solo ci wàllu faj. Xam nga man faj day yëngal sama deret, comme Yàlla ci la ma féetale. Mu nekk coono nag ci ñun, parce que boo déggee man mu ne coono ci ñun, man damay wax ni mbir mi moom nekkatuñ sax luñ ci xëcc ak luñ ci kii ak yooyu, wala Yàlla xam na ko, ndax fi mu ne ñu ngi ci lay yéen, maanaam bokkutuñ ci yooyu daal. Waaye Ahmad dafa la wax wax bu am solo sànq, Kali, mooy bi Pawlish Mbaye waxee ba bàyyi. Xam nga Pawlish moom dañ koy comprendre, te wax lu am solo aussi la wax. Gis nga mbiru faj bi, man tey damay wax ni kër gii nga xam ni moom laa nekk fii, sama kër di fi faje. Tey Kali, boo xoolee xale yi nga xam ni maa leen nekk di former nii, Yàlla mi ñu tiim, sama porte bi nga xam ni fa laay recevoir muy dugg ci sama bureau, damay wax ni sama caabi sax du féete ci man. Pour wax la, dama d'accord ci li Pawlish di wax. Xam nga ab sëriñ bu ne la kaay sangu, kaay ma sangu lu guddi, kaay ma def la lii, loolu moom leneen la, bokkul sax ak yeneen détail. Côté boobu moom man d'accorduma ci. Waaye côté fi may waxee rek mooy pour nit ñi comprendre aussi. Xam nga mbirum ñaan Yàlla, Pawlish, Kali, dafa nekk loo xam ni mbiru sunu borom la. Xam nga tey médecin bi nga xam ne Yàlla da ko dara jàll, macha Allah, mu nekk ci hôpital bi, Yàlla may ko lool. Des fois mu laal dara, automatiquement génn, famille ñoo ñëpp kontaan. Waaye des fois mu laal dara it génn, famille ñëpp triste, commencé jooy, parce que mbiru Yàlla la. Am na ci loo xam ne mbiru sunu borom la. Xam nga Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum dafa mus a wax wax bu am solo. Dafa wax ni dafa am benn waay bu ko mus a tooñ. Nee na bi mu ko tooñee, am ku ñëw ci moom ni ko: "Dégg nga diw lu mu la waxal?" Mun ko: "Lu mu ma waxal?" Mu wax ko ni ko nag: "Waaye damaa bëgg nga fayu wala nga ñaanal ko Yàlla." Serigne Cheikh ni ko: "Da nga ma naan jugal nga fayu, waaye bu ma ni ñaanal ko Yàlla." Mun ko: "Xanaa xamoo Yàlla? Da nga koy ñaan tey soxla boo xam ne yaa ko ittewoo lool, mu toog fii ak 3 at door la koo defal. Kon xam nga ni loolu leneen la." Eh Pambaay, maa ngi lay nuyu yow it nag. Vraiment, xam naa damaa dugg ak kii rek di nuyu ñi ci kii bi yëpp, mais Kali daal, mbirum ñaan daal, lii am na solo ñu koy def, waaye de ci bàyyi xel it ba ci da ngay gis nit ni la maa ngi di wax lii sëriñ, lii daluma maa man. Je pense que loolu du ndam sama xalaat, ndax xam nga yar moo am solo ci nit, teggin moo am solo ci nit. Nit ku ci nekk nag dañuy wax ni ku bu kubéer moom, bidon boo gis rek, boo ibbee kubéer ga la bidon bay xeeñ rek lay xeeñ. Àdduna moom ku ci nekk rek nañ la yaree. Comme mbir mi damay faral, man la may faral di wax, boo xoolee ay atti at maa ngi ci ba tey jii nii, boo ñëwoon sama kër maara day taal, amatuñ ci sax jot nekk ci di wax yeneen détail wala yee. Mais li may wax mooy, gis nga loo xam ne moo yaatu mel ni géej, Kali, mën ngaa dugg ci biir ndox mi soo boo nu la neexee te doo takkal sa morom. Bu dee li ngay wax dëgg la, parce que lépp benn la. Affaire fii moom, gis nga diplôme du dara, parce que boo déggee diplôme bi du diplôme du dara, mooy tey Yàlla may na ma ko te dëkk bu jàmbur la ma ko may, te la ma ko may sax, gis nga su ma fa delluwaatoon tey, Yàlla mi ñu tiim mën naa ko faa amaat ba ci Sénégal fii ak leneen ak leneen ak leneen. Parce que Kali, mooy li may faral di wax, xam nga ku nekk ci mbir depuis 2014, 15, 16, bañ naan 2025, Yàlla bàyyi la fi ba tey, ah nga nekk ci dara, am ci teraanga bu nekk, loo xalaat ci kaw suuf Yàlla defal na la ko. Vraiment dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla sàmm ñi nga xam ne ñoo ci nekk nii nii, jàppale leen te it di leen ci gën a encouragé. Parce que Kali, damay wax ni mbiru faj dafa nekk loo xam ni, gis nga ki Yàlla may xam-xam ci wàllu ndoxum siti, wallaay encouragé ko, ndax bu doon 100 butéel, jàppal ni 30 butéel yi am na ñu mu faj, te ñooñu mu faj tey bu du woon loolu duñ jug. Moo tax côté boobu man damay faral di wax ni ku ci nekk rek, wallaay Yàlla xam na ko, moo xam kii nekk ci mbir mi, ki nekk ci côté bi, ñoom ñëpp lu baax rek leen tax a jug, ñoom ñëpp faj rek leen tax a jug. Te damay wax ni Faj nag mu wér ci loxo Yàlla nekk, kooku dañ koy bàyyi ak sunu borom. Waaye daal xam naa ni daal li ma ta sante Yàlla bari na, te loolu la Sidi Ahmad doon leeral sànq, comme ñu ne nañ dugg barkeelu ci loolu rek, di ziar ñu fi dugg ñëpp, macha Allah.
Waaw sëñ bi, comme gars yi si TikTok beeg yooyu, dóor bi yaa ngi koy gis de, wala jàpp nga ni gars yi du ñay dóor kat?
Man de kali Yàlla mi ñu tiim, guddi ba guddi bi yi may am jot, xam nga bëccëg damay faj, guddi ba guddi sa live laay seetaan rek, Yàlla mi ñu tiim xam na loolu. Waaye dama ciy wax ñaari kàddu rek. Xam nga tey mooy laay moom laay faral di wax, xam nga mënumaa seede nit ku ma xamul benn, parce que tey du ma jàpp, du ma wax ni nit ki peut-être mën nañ ni faj na nit benn yoon boobu jugul wala ñaari yoon boobu jugul, te demoo këram, xamoo ñaata doomi aadama ñoo la faj ak loolu. Parce que damay faral di wax kali, gis nga àdduna moom, xam nga toog ci TikTok seede lu la soob wala waxee lu la soob wala wax ngir bëgg dara rek, ëllëg da ngay looy réccu lay doon. Te vraiment man côté boobu du ma ci wax. Waaye daal bu dee tey par exemple luy defar la, Yàlla na ko Yàlla. Waaye bu fekkee nag loo xam ne par exemple beneen côté la jëm nag, Yàlla na puus côté boobu moom, côté boobu rek loolu lañ ci am luñ ci wax. Dégg nga Sidi Ahmed, man nag maa ngi wàcc, mais Sidi Ahmed, ki nga ma bëgg a may ñaareel doy na waar de, sëñ bi, sama yaay jooju kay Ahmed bàyyi.
Waaye moom kay mujj na dem. Man wa yaay ji dama ko déglu, ma ne kii attention la bëggaat rek, demaat ñëwaat.
Dégg nga Sumbulu nee na ndoonoom nga de.
Non, maa ngi jéggalu Sumbulu, xeli xale ma jàpp, mumin laa.
Dégg nga da xel xale, xool xool, est-ce que xam nga da doon nelaw waaye yeewu na.
Maa ngi jéggalu.
Ak fiir, boo tuddee ñaareel, billaahi yeewu na, da doon nelaw de kali.
Moom kay noon nga daf ma koo yéene. Si
Non da yee yow buri suma nit la, buri bàccali te yéen a bokk ndey ak baay.
Waaw, loolu
Maa ngi jéggalu, mumin la.
Jàppale ma rek, jàppal ma, jàppal ma.
Non, xaas kay benn.
nga Defaral ma benn butéel nga yónnee ma ko.
Man kay waxuma la benn butéel mais
Ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay nuyu sunu jigéen.
Waaw, maa ngi lay fay Kali, macha Allah, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax Yàlla yokk taxawaay bi.
Ñu ngi lay ñaanal jàmm, di la ñaanal salaam.
Vraiment li ngay def am na solo, wallahi lazim. Am na solo lool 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 lool.
Kontaan nañu, kontaan nañu.
Ma ne ko yaay Marème Faye mooy Macky, Yàlla na seen jàmm yàgg.
Yow ku baax nga, Yàlla na leen Yàlla continuer di taxaw rek, incha Allah.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Yàlla li si xool yi lay fay te Yàlla xam ne lépp.
Wallahi, wallahi, ndeysaan.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañu bu baax, Yàlla na sàmm leen.
Acca Kali, maa ngi continuer seetaan.
Kontaan naa sama sëriñ, Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Ba tey xéwal, merci.
Jërëjëf, macha Allah.
Kaliphone, ma gaaral ay kàddu yu gàtt rek. Xam nga su fekkee ne teelul pour jigéen bu am 18 ans teg ay sagam di ko jaay ci TikTok, teelul pour xale bu nekk fac université toog di wax ci xam-xam, rëyul pour Donald Trump am TikTok, teelul pour lesbienne ñëw ci TikTok bi di jaayu, teelul pour Cheikh Ahmed Cissé toog di jaay àndala bure, mënta teel pour sëriñ nekk ci TikTok. Te TikTok mënta wàññi sëriñ, matuwaay la bu ñuy jëfandikoo rek. Sëriñ nit ñi la amal affaire, fu nit ñi nekk la war a dem. Mais nit ñi ñooy noonu sëriñ noon boo xam ne dañuy jël sëriñ na la yow malaayka nga war a doon. Sëriñ day fen, sëriñ day njaalo, sëriñ day tappale, sëriñ day def lépp. Avocat day fen, avocat day njaalo, avocat day tëb lépp. Mais avocat bu dem ci baar ba màndi terewu koo doon avocat. Président de la république bu am gel terewu koo doon président. Jomaay a ngi liggéey réew mi te buñ ko fi falee ngénte na. Waaye sëriñ moom mooy kan? Warta kaf, warta ree, warta am TikTok, warta nangam. Non, TikTok matuwaay la. Rajo bi Wally Seck di riita mbalee, Pape Diouf di ci woy, da nga ciy dóor di fay, moom la ñuy jàngee alxuraan. Kon du ci rajo bi, ci ñu noddu ci woote neen lu baax. Boo ko joxee musicien mu taasu ci, wax na ca lu ko neex. Donc problème bi du rajo, problème bi du TikTok. Benn ñaareel ba, may Yàlla basé wul ci âge. Kon ku tënk xal sëriñ def ko mag, loolu sa xel moo tënku ci xam-xam. Waaye yonent Yàlla Eesa dafa judd wax, dafa judd Yàlla yónni ko, te 40 ans la daan yónni. May Yàlla jéggiwul góor jigéen bi, may Yàlla jéggiwul fenkat bi, may Yàlla jéggiwul naafeq bi. Naafeq yi lu leen gën a, ku leen ëpp may? Jullit bu gëm Yàlla nga fexe di ko jax-jaxal ba Yàlla na ko muzabzibina bayna haulaay wa bayna haulaay, ku la mën? Iblis.
Waaw, Mamadou xawma lan, tëjal sa micro bi. Oh. Mamadou Cissé voyance, yow seetkat nga.
Iblis.
Tëjal sa micro bi, ñu ngi ñëw si yow.
Ok.
Tëjal sa micro bi.
Tëj naa ko.
Tëjoo kay, boo tëjoon doo mën a wax. Danga koy tëj. Ci Yàlla.
Voyance boo xam ne mënoo sax tëj sa micro. Baax na, Ahmed, continue la, pare dinañ ñëw si yow.
Iblis moo ëpp xam-xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Muhammad moo ko ëpp xam-xamu njëriñ. Li Iblis xam ci luy yàq ak luy def lu bon, yonentu xamu ko. Waaye li yonentu mën a jubal, kenn xamu ko, te Iblis am na may. Imaginel koo xam ne mooy giita ngaas ak Yàlla sunu borom ba àdduna di war ja nekk àdduna ba ëllëg yowmal xiyam mu door a daanu, ku ko mën. Neen di jël mbir yi di ko teg fañ ko war a teg. Ba pare gis nga sëriñ si, ma wax la dara kali, ku faral kenn xas kenn naa fekk nga ñoom ñëpp am plaignant. Sëriñ boo fi gis am na ku mu ameel bor. Kaliphone, sëriñ boo fi teg publicité ko, nit dina dem ci ron na la mu ma ameel. Amul ku ci amul plaignant, parce que métier bi moo ànd ak loolu. Da ngay encaisser fàtte borom, te sëriñ xelu xale la yor, la ca kanamam rek la gis, fàtte na ginnaawam. Amul sëriñ bu amul plaignant. Lii moom may yëkkati suma loxo wax ko, sëriñ boobu amul. Ñépp a am plaignant, waaye plaignant yi taxul ñu am xam-xam, plaignant yi taxul mën nañoo faj. Lu mat li ñuy wër ci sëriñ ci nekkut ci ñoom, ci loxo Yàlla la ne. Waaye dama bëgg wax ji mu gudd mu gàtt. Cheikh Ahmed Cissé mu mën a fen, Cheikh Ahmed la concerné. Cheikh Ahmed Cissé mu dóor nit, Cheikh Ahmed la concerné. Waaye sëriñ am na métier moo dem ci àddina nag, sëriñ yi ci gën a ñàkk chance. Avocat den lay fay nga plaignel nit ñu tëj ko peine de mort te duñ ne doo avocat mukk. Docteur nga tiim nit opéré ko mu dee te duñ ne doo docteur. Ngay gis ñu dàq analyser ci àddina, analyser politique du demee nuñ ko waxee te duñ ne amuñ xam-xam. Mais sëriñ moom na nit ñëw seetlu rek nga ne ko sa mbaxane mi dafa weng, ñu xàqataale na wengu luppe, xamoo dara. Parce que sëriñ moo amul bayre, moo amul barke Sénégal. Dañ leen yab, dañ leen xeeb, dañ leen di gaaw a tuumaal. Man xam naa ne am na ay dóorkat, xam naa ne am na dóor, xam naa nu ñuy dóoree. Dóor yëpp laa mokkal. Nit mën la laa dóor, defal la saafara na la indil ma kanaara gu xonq. Kaliphone, kanaara gu xonq amul ci histoire planète bi. Kanaara du xonq, buñ la ko laajee mënoo koo indi. Am na luñ lay defal ci garab na la fexeel ba bu mu toj, bu tojee amatuma responsabilité. Boo duggee ci oto yëngatu gaz baay toj butéel bi, nga ne sëriñ bee ko mën. Am na lu ñuy jël ci rab jox la ko na la bu réeree mënatuma garanti bi, nga teg ko rab bi jël si ko mu dem. Xam-xam dafa sew. Ku amul xam-xam nag boo critiqué xam-xam da ngaa réew, da ngaa yabaate wala da ngaa rëy làmmiñ. Waaye boroom xam-xam moo mën a critiquer lu dul xam-xam. Mu ngi mel ni tey mbaaye mi boo ko fekkee ci géew bi woy bu jaarut yoon mën na laa rectifier, ndax géwél la, woyaankat la, moo dégg daali sabar gu jaarut yoon ni ko mbaaye di mën a régler, man mënuma ko. Mais bu ñu demee daara ja nag dafay toog moom xaar ma, man maa war a régler aaya yu yàqu yi, ndax maa fa juddoo, maa ko xam. Ku ne ak sa domaine nen la ko respectel te bala ca. Waaye da ngay gis ku amul xam-xam critiquer xam-xam, mais bu paree yóotu kenn koo xam ne xaritam la ne yaa man, yaa ëpp doole, yaa ngi far. Waxkati dëgg mënta far wala du parparloo. Donc mbiri sëriñ si daal dafa xaw a sew. Li tax mu xaw a sew mooy ñi leen di critiquer amuñ xam-xam. Critiquer wuñu leen lu mooy Kaliphone mu def ak Cheikh Ahmed nga dajale seen jëf na ñëpp a bon. Fen am na, tappale am na, waaye xam-xam am na. Ku leen di critiquer ci xam-xam man nangu ko, waaye ku leen critiquer wut ci xam-xam da nga leen yab rek. Waaye la ngay critiquer ci ñoom mu ngi ci politiciens yi. Lu fi Ousmane Sonko waxut, ana ay varam, dafa tax du premier ministre. Lu fi Macky Sall defut ci lu baax mais am na ay vaar, dafa tax du président. Neen leen bàyyi sëriñ si ñu liggéey, ñu may leen jàmm. Li dañuy faraatu comme tout le monde. Maa ngi jéggalu.
D'accord.
Téléphone Kali, may ma tuuti, may ma tuuti.
Sëñ Pape, may ma ma jël seetkat bi vite fait rek.
May ma, dafa am lu ma bëgg a leeral tuuti.
Ñëwal.
Man maa fi ne xale yi yu ndaw waruñu fi nekk di def yëfi sëriñ ak def yëfi nàngam. Dëgg la, xam-xam Yàlla tànnul xale, tànnul liir, comme ni ko Cheikh Ahmed waxee. Yonent Yàlla Insa ci berceau la ko Yàlla def mu wax taxaw. Bi ñu ñëwee ne Sayyidatul Mariama, foo jëlee sa doom ji, doomu njaaloo la, dafa ne duma wax. Ñu ne ko li tax doo wax? Mu joxoñ xale bi ne ko waxal. Ñu ne ko naka la xale di waxee? Xale bi taxaw daan ne man yonent bu Yàlla yónni laa. Yaa ngi dégg? Kon tey xam-xam, nit ku am 14 ans sax war ngaa mën a taxaw woote xam-xam su fekkee am nga xam-xam. Mais li ma wax dafa leer et clair. Xale yu ndaw yii nga xam ne nii ñoo nekk ci TikTok bi di woote ne ay sëriñ lañ, duñu ay sëriñ, xamuñu dara. Am nañu droit nag toog Def seeni TikTok comme ni ko jaaykatu saabu yeeg ni ko jaaykatu tisi yi di defee. Mais ñooñu naxuñu kenn. Ñii dañuy naxaate. Su doon li ñuy def dañ ko yemale ci ñoom, yemale ko ci seen biir, du am problème. Mais dañuy ñëw fekk ko am problème. Tey imagineel tey nga dem fekk sëriñ bu mag wala kilifa diine bu mag, nga photo woog moom, mu taxaw ñaanal la, nga posté ko ci sa page TikTok. Fekk koo xam ne nii bëtam a ngi metti, mu dem naani ay garab ba garab yi faj bëtam ba, mu ñëw nga photo ko avant, photo ko gee ne yaa ko faj. Yow Kaliphone, bu sa bëñ mettee da nga naan kii naa dem mu faj ma. Yaa ngi dégg? Donc loolu laa wax, waxuma nangam, waxuma kii amul xam-xam, waxuma kii amul xam-xam. Yaa ngi dégg? Dinaa di nga Kenn.
D'accord. D'accord.
May ma rek ma daaneel, même ma daaneel, di nga ñëw, may ma one minute yow it.
Nii laa bëgg Libéré Yow fii maak yow.
Waaw, damay daaneel. Une minute, compteel, compteel par seconde. Yaa ngi dégg? Donc tey su doon nit ñi dañuy def li ñuy def, ñu yemale ko ci seen bopp, bañ a nax kenn. Chaque jour nga gis sénégalais bu dugg ne sëriñ ma nax, te ñi lay nax xale yu ndaw lañ. Ñi lay nax xale yu ndaw lañ. Tey moom Ahmed Cissé moom mën na am xam-xam, kenn weddilu ko ko. Mu am xam-xam nekk saasaay. Moom wax naa ko, ma nee naa leen dafa bari xam-xam waaye dafa saasaay. Waaye moom xëy na moom li ci nekk ci moom nekkul ci keneen. Soo gisee ma naan xale yi yu ndaw yi dong ñoo fiy def tooki duuna yi, di fi def toog kii. Ban sëriñ bu mag nga fi gis mu ëmbal fi kii? Sëriñ yi ñuy wax yëpp dañ naan ay sëriñu nangam lañu.
Mbaaye, Yàlla sutura yàgg, da ngaa yab xale yi rek, waaye mag ñi ci xale yi leen, xale yi ci mag ñi leen jàng.
Yaa gën a garaaw ñëpp. Yow fi mu nekk nii yaay sëriñu kooba bu mag a mag bi, waaye Kounkandé balim la dóor rek dafa doy. Waaye waxuma dara, bu ma jaxasee benn sëriñ. Sëriñ yi mën na dóor kat la ñu wax.
Ñu ñëwaat ci Mbaye léegi. Hamadou Cissé Voyance.
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu.
Way Kalif, maa ngi leen di nuyu, di leen fay, di rafetlu tamit seen émission.
Jërëjëf, yaa ngi ci jàmm.
Di rafetlu jotaay bi, li ngeen fi waxtaan am na solo.
D'accord, dama gis nga ne voyance ngay def, maanaam da ngay seet.
Waaw, ci laay yëngu, waaye dafa am li ma lay laabiree tuuti rek, maanaam ma bokk ci débat bi comme dama ci doon moo ma tax a dugg.
Bisimilah.
Li ngeen di waxtaan am na solo, te li ngeen di def tamit dana tax ñu bari mun cee jàng, tiire ci leçon. Xam-xam nag dafa yaatu, dafa am lu bari loo xam ne mun nañ koo bokk. Nit nag pour nga xam ko dana doon lu jafe, nit dafa lëndëm. Bari na kuy dugg fii yàq deru sëriñ, ndeyam wala baayam jëriñoo na ci sëriñ. Bari na kuy dugg fii rafetal deru sëriñ, am na foo xam ne yàqee nañ fo deram. Loolu àdduna moo teddee noonu, waaye kenn werantewul ne xam-xam am na. Xam-xam Yàlla dana ko may mag, dana ko may gone, dana ko may saay-saay, dana ko may ku baax, dana ko may ku jub. Sëriñ nag moo toll foo xam ne ci Sénégal, maanaam ñun ñoo yor mbir moo xam ne bu amoon benn critiqueur, àdduna ñëpp mun nañ ko afficher di ci yàq der. Mooy exemple bu sëriñ tey xewoon def benn njombe moo xam nga man déjà sax sëriñ dafa am baat boo xam ne baatu wolof la. Sénégal kuy jàngale diine sëriñ lañ koy wax, kuy seet sëriñ lañ koy wax, maanaam dafa bari lu ñu masqué loo xam ne baat yooyu bokkul, mais baatu wolof la. Man ci seet laay yëngu, am na lu ma ci Yàlla may, am na ci lu ma ci suñu borom xamal, may yëngatu ci mbirum ñaan. Li ngeen di waxtaanee fii lu ci bari, nit ñu ngi cee tirer ay leçons.